Fii Sénégal, ñëpp xam nañ ne tey jii yow bu Cheikh Omar Diagne doon wax dara ci Murit wala Serigne Touba, ñu ñoo ko njëkk attaqué, parce que mag ñi ñoon la ñu am. Serigne Touba li mu fi def, Alaaji Malick def ko fi, Baye Niass, Limamou Laye, Bou Kounta Ndiassane, suñu mbokk Laye ni Cheikh Omar Foutiyou, mais ñooñu ñoo samp Sénégal. Cheikh Omar dafa tagg Serigne Touba. Seetaan naa vidéo boo xam ne dafa tagg Serigne Touba, wax ko lu rafet. Pour lan jëluñu vidéo boobu? Ñu jël ay audio qui date de 2015, 2016, indiwaat ko sur la place publique. C'est malhonnête. Et j'ai vu une certaine presse, benn presse boo xamante ne ñu ngi fi nekk, presse boobu boo moytul dinañ taal Sénégal encore une fois. Y a une Y a une certaine presse boo xamante ne si on fait wala si on fait pas attention, ñoom nañ taal Sénégal.
Est-ce que du seen bopp
Parce que waruñu leen permettre ñu toog fii.
Bi ñuy fësal yenn kàddu yi, am na une presse boo xam ni avec beaucoup de responsabilité dañoo décider duñu ci taxaw te duñu ci continuer di ci dem, parce que dafa am une politisation derrière boo xamante ne ñun duñu ko cautionner.
Moo tax nag
ñeneen ak i ñeneen duñu ko cautionner. Parce que tout simplement, gis nga, woy wuy këpp gaal, kenn du ko woy ci tefes.
Xam nga bu li ma li xam nga kàcc ak nar ak wax lu dëgg ak sos mënta weesu Ousmane Sonko toog ak sëñ Mountakha nga ne lii lañ fa waxtaanee. Mais li mu wax, c'est pas vrai. Xam nga waajoo jàmb, xam nga jàmbul dara, waxul dëgg. Bu toogee ne moom li sëñ Mountakha wax Ousmane Sonko, mu ne sa Ousmane Sonko dafa ne sëñ Mountakha xaw ma Cheikh Omar Diagne, Jomaay ma ko xam. Xam nga ne waxul dëgg. Dafa am une presse bu nekk dans la manipulation encore une fois. Ñoom du ñu tàyyi, mais bu ñu tàyyiwul aussi, ñun du ñu tàyyi.
C'est ça.
Il faut ñu xam loolu. Souvent gars yi ne ma no position yi, mais leen non.
En toute responsabilité.
Bu fekkee une certaine presse bi Sénégal di xeex, ñu rey ay doomu Sénégal, ñoom dañ doon techniquer.
Ak ay làmb.
Ak ay làmb. Ñun ñu génn mais di dem ci manifestation yi, génn di dénoncer yenn yi. Ñoom sonn nañu tey, ëllëg tey sonnuñu, tey duñu sonn aussi. Lépp lu ñu teg pour manipuler, ñun nañ ko teg, teggi seen manipulation yi. Loolu na leer ci ñoom. Encore une fois, c'est malsain nag. Tey jii benn presse taxaw, màggal gi, ñu jël élément Ousmane Sonko qui date de 2018, dugal ko seen journal ba pare di jéggalu. Presse boobu tey jii gis nga difficulté yu mu nekk. Mu am un journaliste buy def émission matin foofu, arrogant, indiscipliné, lu ko neex la yàq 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 Ousmane Sonko. Donc je pense que presse boobu war nañu xam raison garder, parce que li ñu bëgg ñoom mooy fexe xeex ak ce régime là. Te nag ku Yàlla fal nga bëgg koo xeex, mais finalement da ngay ridicule. Donc pour revenir un peu à nos moutons, nañu fexe xool jamono ji lan mooy ay priorité, te président tey loolu la ñuy xaar ci moom.
Oui, reddition des comptes bi wax nga ko.
Reddition des comptes bi. Discours boobu xaar nañ ci président.
Au-delà du président de la République, ministre yi war a suivre également ci communication bi ñu war a def, c'est-à-dire dañ dem kon ci temps de com pour wax en réalité état des lieux bi ñu fi fekk.
Xam nga Dama dafa defal nànk.
Pour yow, waaw. Dana dissuader initiative yi.
Dafa am loo xamante dama koy dénoncer.
Oui.
Le ministre de la santé. Ministre de la santé bi muy expliquer sax li mu wax, dafay enfoncer boppam.
Ibrahima Sy.
Parce que aussi fii Sénégal, Erreur de communication bu rëy la ministre bi def.
Erreur de com la.
Dégg naa ñenn ñu nag bëgg koo defan wala nangam ñoom, mais ñun faruñu fenn aussi quoi, ci dëgg la ñu far. Tey jii yow dañ la fal ministre, tu es technocrate, bokkoo ci benn parti. Wala bokk dafa mooy ak foo mënti bokk aussi, yow compétence lañ la wax nga tànn. Mais booy expliquer naan dama bëgg wax ne su may tànn Pastef laay jiital, loolu du moom, du ay prérogative am. Sant duñ ko loolu, dañ ko sant mu teg ay professionnels de la santé yoo xamante ne nañ mën a relever le défi.
Ñoom sax égalité des chances lañu woote.
Égalité des chances.
Secteur bi ñu ko dénk nag.
Kon foofu kooku je pense que Damay jàpp ne erreur de communication la def bu garaaw.
Toll ni santé.
Te loolu nag war nañ ko def appel à l'ordre, mu xam ne loolu aussi vraiment bourde la bu mu def. Mu leer. Mais pour wax rek ka Cheikh Omar Diagne bi. Cheikh Omar Diagne nit ku jub la. Man li ma xam ci moom laay wax. Nit ku jub la.
Ku disponible.
Ku disponible. Ku bëgg Yàlla. Ku xoolal.
Xoolal.
Ku bëgg Sénégal a ngi noonu. Cheikh Omar Diagne.
Mass.
Mais ñaati at lañ ko fi tëj?
Man maa ko fi wax, gis nga nit koo xamante ne boo ko woo à n'importe quelle heure, boo ko woowee, même boo ko jotul, il te rappelle.
Waaye Si.
Yaa Seyda.
Am yar.
Il est comme ça.
Ami teggin. Man loolu laa xam ci moom.
Leen rek ko yàq. Cheikh Omar Diagne leen rek ko yàq. Mën a añ.
Man a Jërëjëf Mass.
Añ.
Jaañeen la nag.
Mass.
Waa ji nekk Touba nee na Cheikh Omar Diagne ñëw na fii mook Babacar Mboup, añ na sama kër, añ na fële, añ rek lay def. Xam nga añ daal la ko yàq. Mais c'est un homme intègre, Cheikh Omar Diagne. Pendant ces 2 ans là, ñaata yooyu la fi nekk en liberté? Dañ ko génn tëjaat ko. En plus ma wax leen une information.
Cheikh Omar Diagne est combattu par des lobbies maçonniques et homosexuels, parce que daf ci xam lu bëri. Te musuma gis Cheikh Omar Diagne fu mu manqué respect Serigne Touba. Man mu man maas gisuma loolu. Kon nag politiciens yi nekk ci ginnaaw nañu noppalu, te lii ñu bëgg a yëkkati ci réew mi baaxul.
Maa yëg nga ni manifestation bi amoon, Bougane ak Barthélémy Dias ñoo ko organisé.
Ah bon?
Ban? Mooy bi ñu doon waxtaanee barki démb Ndiaye.
ñoom Ameth Ndoye taxaw Naan ñoom ñooy manifester. Ameth Ndoye daf ñu gën a nekk ñun murit.
Ah, c'est grave.
Mooy bu Masalikul Jinaan bi.
Ah yow bàyyi ma man. Faut qu'ils arrêtent.
Moo tax nag il faut que patriote yi yeewu quoi.
Stylo ba sax tiit na ba wadd.
Parce que ñu bëri dañ leen manipuler ci sujet boobu. Ñu bëri dañ leen a manipuler. Na patriote yi xam ne dafa am loo xamante ne dañ ko bëgg.
Ba wax jotee Mass Mboup, ku ci mel ni Cheikh Bara Ndiaye dafa jàmmaarloog Cheikh Oumar Diagne. Jamono yooyu Cheikh Bara mii mi doon jàmmaarloog moom, tey bu taxawee am yeneen kàddu yu mu ci wax, am na lu tax.
Absolument.
Am na lu tax.
Absolument.
Gis nga wax da nga koy faj ci tàng-tàng bi.
Non, non.
Te ba Cheikh Oumar Diagne waxee woon y a 6 7 ans, jamono jooju Cheikh Bara dafa jàmmaarloog moom. Pourquoi ñu xaar ba tey di ko andil ay vidéo yu yàgg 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 yàgg? Lan moo tax? Qu'est-ce qui se cache derrière? Loolu yëpp dafa nekk ay interrogation tam, il faut ñu xalaat ko.
C'est parce que
Parce que tey mënoo ñëw ne Diomaye, Sonko ay terroriste lañu, ay nit lañu yoo xamante ne gëmuñu diine, Salafiste lañu.
Des salafistes.
Gëmuñu tarixa.
Buñ fi faloo ci boppu nguur gi, màggal du am, gàmm du am. Sénégalais yi faale wuñ leen ci loolu. Këru diine yu ci ëpp tey ñoom ñoo fa gañe. Nga ne léegi xaaral ma jéem a xool beneen yoon bu ma jaar, xool kenn koo xamante ne xëy na jege na gouvernement bi wala ñu ngi ci ñoom, ñu daal di koy takkal.
Te démb kàddu Diomaye leeral na lépp.
genre yu
Moom dinañ def seen kéem kattan pour ñoŋal islam bi fi am, Mooy l'islam confrérique bi ñu am au Sénégal.
xamante ni mooy dox.
Nous avons notre façon de faire.
Mais Sujet boobu nañ ko teg ci suuf.
Am na nu ñuy doxalee. Te non, kaay ma wax la, il faut pas, man bugguma ko.
Ñoom xam nga dama wax loolu. Je parle aux patriotes parce que gis naa ñu am ñu réew ñoo xam ñu doon def, ma gis leen ñu ay tiktokeur doon def ay live di défendre le projet, mais indiscipline ba ma gis jamono ji, ñu taxaw di saaga ay kilifa, man ni ñoom ñoom moom projet bi, ñooñu il faut ñu xam raison garder. Parce que mën nga défendre sa projet te doo saaga nit. Te doo saaga nit. Défendre sa projet. Tey ji man mën naa xëy am xalaat boo xamante ne wute naag projet bi, ma wax ko, mais ils n'ont pas le droit de m'insulter. Da nga naan kii kat maas d'accord ma ak yow ndax tey ndax nangam nangam.
Lan mooy défendre le projet bu fekkee da ngay saaga nit?
Mais taxaw mais Non, di saaga nit, di jàll baat Cheikh Omar Diagne, di wax wax ju, mais loolu da déjà day tax nit ñi kenn du leen wegati.
On peut pas réparer l'injustice par l'injustice. Waxante dëgg.
Benn ñaar, bu ñu demee ba bëgg fay ay nit ci mbir mu mel nii pour ñu def communication, nee naa leen à travers Cheikh Omar Diagne, ñii soxlawuñu Cheikh Omar Diagne, leen tax a jóg mooy Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye.
Moo tax nag nag Yéen ñii yéen a leen di dimbali.
Jax loolu moo leen tax a jóg. Waaw, léegi nag Nañu jël loolu teg ci suuf.
ci communication dafa am solo. Ku ci mel ni le ministre de la santé, ku ci mel ni Cheikh Oumar Diagne.
Cheikh Oumar. Voilà.
Ñoom ils ne doivent pas prêter le flanc.
Oui, lu am solo la.
Nit kuy wër pour waxal la lu ñaaw.
Waxal la, waaw.
Yow yaay fexe ba doo ko may porox ndoll bu mu jaar.
Parce que foofu aussi Foofu aussi Cheikh Omar Cheikh Omar dafa takk caq.
Moytu nag ba mucc moom, Yàlla rek a ko Yàlla rek a ko xam. Waaye nag Voilà, il faut
Moom dafa war a xam ne dafa takk caq.
Prêter le flanc.
Boo taxee caq doo xeex ak borom baat.
Même bu day amee ay opinion ak yu mu war a wax, na ko wax ci suuf rek la ko. Ñun ñu ngi koy ñaan loolu Cheikh Omar, parce que fu mu toll nii lu xew rek dañ naan Sonko, Diomaye. Parce que Parce que loolu ñoom la ñu bëgg atteindre encore, du Cheikh Omar Diagne.
C'est ça. C'est ça.
Mais Cheikh Omar aussi moom mi takk caq na gën a fexe fédéré. Yaa ngi dégg, bu amee xalaat bu wutee sax na ko wax ci suuf. Parce que borom baatu neen bokk la ki takk caq. Waaw, bu mu waxati ci mbir mi, ci mbir yi dara, liggéey bi ñu ko sant na ko def, d'autant plus que président Bassirou Diomaye Faye Diakhar Faye wax ne dinañ nommer benn nit boo xamante ne mooy nekk, mooy dox ci diggante tarixa yi, nit koo xamante ne tey jii mooy chargé des affaires religieuses. Loolu di bu ñëwee dina apaiser situation bi. Mais nañu bàyyi wax ji, patriotes yi dellu ci liggéey bi. Xam ne ñi war a ànd, hein, souvent ñuy am ay couac. Mais après nañu xam ne parce que bi ñu relever affaire yi, coow li jib, nit ñi dénoncé manipulation ba ñenn ñi yeewu, xam nañ ni lii mais coow la boo xamante ne ki génne say audio, mais joteeg ni di génne audio 2015.
Billaay.
Pour lan? Pour manipuler nit, yàq deru nit. Ñenn ñi toog naan xoolal li mu wax Serigne Touba. Man dit wax na ma ko, ma ne ko lan la wax Serigne Touba? Mënuma ko génne. Mu ne noonu nee nañu ne mujj ga mu ne ma non, livre bi nee na nañ ko améliorer.
Mais looloo tax Looloo tax nag prêter le flanc baaxul.
Léegi
parce que am na ku nooy bopp koo xamante ne Kii manipuler lay déglu, mu manipuler ko, mu indi problème boo xamante ne te kenn mënta wax lépp.
Xamul lu xew. majeure partie xamuñu xew. Donc nag Nañu nabu li may daanlee foofu rek mooy Non, dañu bokk Sénégal.
Ay waay Maas.
Xam nga man bëgguma problème yi di am Sénégal parce que on a d'autres priorités dans ce pays. Sénégal jamono ji am nañ d'autres priorités dans ce pays. Dañu war a développer Sénégal, dañu war a développer.